الخافقين قطب الخافقين بين المشرق والمغرب ميسي عارف راسخ.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyuwaat mbokku jullit yëpp, di nuyuwaat mbokku xadara bi, di nuyu mbokku Sénégal, mbokku diaspora Europe, di ziar ñëpp. Ñu ñëwaat tey fii ci Pikine di waa Sen STV, ñu ngi ci suñu troisième numéro di émission Kër Maodo, ñu tuddee ko Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw tey fii ci Pikine Wakhinane à Fass école 8, ñu seet si fi tey suñu soppe, suñu sëriñ, suñu woykat Alaaji Sam. Sam, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi nuyu waa seen STV ak mboolem ñi leen di seetaan di leen suivre. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bëggee. Yow tam ñi ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar, ndax yow suñu lépp nga.
Sam, suñu ñu bëggoon ñu ubbee ci borom émission bi, kii ñu tuddee émission bi tey muy Seydi Hadji Malick Sy, borom parasol bi, borom kurus bi, ñu bëggoon nga may ñu say xasida.
Yaa yor raayu lislaam ja.
Alxaaji Malik Njogu Usmaan sang maam faama wàcc nga.
Ndeysaan.
Yaa yor raayu lislaam.
Jaaraama Alxaaji Malik Njogu Usmaan sang maam faama wàcc nga. Yaa yor raayu lislaam.
Jaaraama Alxaaji Malik Njogu Usmaan sang maam faama wàcc nga.
Ndeysaan yaa
yor raayu lislaam.
Ah, jaaraama Seydil Haaji Malik Njogu Usmaan sang maam faama wàcc nga. Yaa yor raayu lislaam.
Jaaraama Alxaaji Malik Njogu Usmaan sang maam faama wàcc nga.
Waaw waaw.
Yaa yor raayu lislaam.
Def leen ni liiru golo bu tëb gëdd gaynde naan day dal ci moom, ku ko yërëm dangay gaawaate sàlla.
Jaaraama Alxaaji Malik Njogu Usmaan sang maam faama wàcc nga.
Waaw waaw.
Yaa yor raayu lislaam.
Ee góor ñi ku ci bëgg a baax royal ci baayu man Seydil Haaji Malik jël na ndam la yóbbu jag saa.
Jaaraama Alxaaji Malik Njogu Usmaan
Maodo sang maam fa Wàcc nga.
faama wàcc nga. Yaa yor raayu lislaam.
Waaw waaw, jigéen ñi ku ci bëgg a baax royal
ci yaayu nga
Safiyatu Ñang du jël na ndam la yóbbu jag saa.
Jaaraama Alxaaji Malik Njogu Usmaan sang maam faama wàcc nga.
Ee yaa yor raayu lislaam.
Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, neex na, bari na. Sëñ Sam, ñu ngi kontaan naat.
Jërëjëf.
Lay nuyuwaat bu baax.
Jërëjëf.
Sëñ Sam, ñu bëggoon nga présenté wu.
Waaw.
Mbokk àdduna beeg mbokk diaspora.
Waaw kay, tabaarakallah.
Askan bi yëpp ñu bëggoon a xam kan mooy Sam.
Tabaarakallaahu. Sam nag mooy loolu ñëpp xam nañu, yàgg naa ko wax. Sam ndaw la loo xam ni
yëkkati baat.
Bi mu juddoo yàggul, te itam bi mu fi màggee yàggul, te it amu fi pexe yu mën a tax li mu réalisé wala li mu def mu def ko fi. Amul pexe yi, amul lijjanti yi. Li ko dal mooy juddu, màgg, Jàng li doomu soxna yépp di jàng, Yàlla boole kook njabootu Seydi El Hadji Malick bu ñuy wax Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, mu defar ko, ñaanal ko, def ci moom li mu def ci moom. Boo bëggee dégg-dëgg, coow leeg turu beeg Saam mi ngay dégg yépp du dara. Saam daal carte mémoire Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour la rek, borom daara ji. Kooku mooy Saam.
Waaw, suñ jógee foofu tey coow li bari na. Saam am Saam indi Saam. Tey mënoo tudd benn jàngkat, ñaari jàngkat sa tuddoo Saam, muy mag ñi muy ndaw ñi. Lan mooy secret Saam? Lan moo andi loolu tey?
Laaj bu njëkk bi moo tontu laaj bu mujj bi. Laaj bu njëkk bi ni mu tontoo laaj bu mujj bi, wala boog li ma tontu moo firndeel laaj bu mujj bi. Wax naa la léegi ni la xam nga oto moteur mooy secret am, waaye bu amee moteur te amul essence du daw. Oto moteur ba mën na rafet bees, waaye bu amul essence du daw. Moteuru Saam Mbuub bu doon oto mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, mooy Seydi El Hadji Malick mooy moteur bi, waaye essence bi dawal oto bi mooy borom daara ji. Sama secret Seydi El Hadji Malick la, man awma secret. Secret bi ma am rek mooy Cheikh El Hadji Malick. Sama lépp El Hadji Malick la, man awma dara lu ma def. Man jeexitalu El Hadji Malick laa, liggéeyu Cheikh El Hadji Malick buy feeñ laa rek, mais man defuma dara.
Suñ jógee foofu tey gis nañ ni diggante Saam ak sëriñ Habib Sy bu sëriñ Mansour Sy borom daara ji, lan moo andi tey sa diggante ak sëriñ Habib?
Ñaari laaj yu njëkk yi mooy firndeel laaj bu mujj bi. Ñaari laaj yu njëkk yi mooy wax naa la njabootu borom daara ji laa. Matériel boo génnee, maanaam nit bu génnee àdduna dañu koy miraas, dañuy génne alalam, xool ñaata la, xool njabootam gi mu am ñaata lanu ak i soxnaam, nu séddale leen ko muy miraas, ku ne am ca la ngay am. Man alalu Cheikh El Hadj Malick laa wax naa la ko léegi. Bi ma El Hadj Malick génnee àdduna ñu ma bokk ci ñu ñu miraas, borom daara ji donn ma. Borom daara ji bi mu génnee àdduna ñu miraas alalam, ma bokk ci alalam, sëñ Habib donn ma. Loolu kat moo waral ànd bi. Loolu rek la.
Suñ jógee foofu ñu ngi laaj kañ la Saam commencé toog ci tànt, commencé jël micro?
Damaa gimmi rek, damaa màgg rek toog ci tànt. Mën naa wax loolu, mën naa wax loolu ndax waaye daal li ñu mën a takk mooy 97 la ñu officialisé suñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di génn di génn di dem ci ay di gàmmu ji di ñëw. Waaye lu njëkk loolu gën nañu nekk ndaw, Sëriñ Habib daan jàpp suñu loxo di ñu yóbbu ci ay jataay, bokk na ci Khombole ak yeneen yu ni mel. Mu bàyyi nu xel, taxaw ñu, moom njëkk a jox micro moom sëñ Habib. Ba tax tey foo dégg Saam dégg ko fa muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Su may laajaat Saam, ba Saam commencé tagg yonent bi ak léegi, lan la ci Saam gën a am lu ko neex, wala suñ doon laaj Saam lu ko gën a metti si ba mu commencé toog si tànt ba tey, lan la?
Li ma ci am lu ma neex nag moo ëpp. Li ma ci am lu ma neex moo ëpp. Man boo gisee dara feesul sama bët, dama daje ku nekk xalifa ba pare nekk buur, am wilaaya, am nguur, nekk boroom xam-xam, nekk boroom baatin, yilif jamono, yilif ma. Ma taxaw ci kanamam daan wax mu may déglu. Te ku war ñay ba wàcc ko loo warate mu tuuti. Man Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour, li ma gën a neex mooy taxaw gi ma taxaw ci kanamam tagg yonent bi mu bëgg ñaanal ma ni ma neex na. Neex naam googoo tax gisatuma lu naqari ci àdduna. Waaw, neex naam jooju moo waxoon moo tax gisatuma lu ma naqari ci àdduna. Bu doon dinaa ci am lu ma naqari de, lenn rek lay doon. Bu doon dinaa ci am lu ma naqari, lenn rek lay doon, mooy bëgg naa fu ma dem nit ñi bëgg yonent bi, te loolu mënul nekk. Waaw, loolu mënul nekk, ndax nit ñi Yàlla mi leen bind sax amul ñëpp bokkandoo gëm ko. Comme Yàlla moom amul ñëpp bokkandoo gëm ko nag, wala Yàlla mi nu bind ñu ñëpp déglu wuñ ko, kon alaaj Saam kenn du ñëpp duñ ko moo boole mën a dégg. Waaye daal sama yitte Fekk ñëpp bëgguñu yonent bi, fekk fu ma teg sama tànk rek, bu ma fa jógee nit ñi bëgg yonent bi, amaguma lu ma neex. Su ma ci doon am lu ma naqari, loolu rek lay doon. Bu passé loolu nag, musuma cee dajeeg musuma cee jànkonteeg lu naqari, lépp neex, tabaarakallah.
Sam, su ma lay laajaat tey, émission bi ñu ngi ko tuddee émission Kër Maodo, Seydi Hadji Malick Sy ak njabootam. Sa Sam mu ngi bokk si biir njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Man bokk ma ci biir njabootu Seydi Hadji Malick de, man njabootu Seydi Hadji Malick yi laa.
Kon jeex na. Kon Sam, ma bëggoon nga wax ma tuuti si kan mooy borom daara ji.
Kooku moom ay émission lay laaj, munoo koo xam, ndax pour nga xam ko faaw nga xam sëñ Babacar. Te sëñ Babacar waxoon na ni Yàlla ak Seydi Hadji Malick ñoom xam. Te pour nga xam Seydi Hadji Malick faa nga xam sëñ Babacar, pour nga xam sëñ Babacar faa nga xam Seydi Hadji Malick. Te Seydi Hadji Malick munoo ko xam, ndax Yàlla rek ko xam. Munoo xam Seydi Hadji Malick, munoo xam Seydi Hadji Malick faw xamoo Seydi Ahmed Tidiane. Te Seydi Ahmed Tidiane moom Yàllaa ko xam ak yonent bi, ndax laa yaarifu llaha illa allah jalla kama laa yaarifu Mustafa illa wa irfana. Munoo xam Cheikh Tidiane te xamoo yonent bi, te yonent bi munoo ko xam te xamoo Yàlla. Waaye daal pour wax la rek nga xam ni Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour bari woon lool wilaaya, bari woon lool baatin, daan dimbali ay jaamu Yàlla, daan defar ay nit, teg leen ci yoon. Bari na koo gis tey mu yor lu ko ñépp di coowe, te la muy tukkale àddina, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji moo ko ko jox, te ñooñu duñu jeex ci àddina. Loolu nag li ko ko may mooy ay baayam yi mu séqal Alaaji Malick dañ koo jëloon taf ko ci seen bopp, bëgg ko. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh woy na sëñ Mansour presque mën naa ni 18 qasida. Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour woy na ko, baayam Serigne Babacar Sy gërëm na ko, baayam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz gërëm na ko, baayam Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib gërëm na ko, ay magam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil gërëm ko, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum gërëm ko, waaye itam Serigne Abdoul Aziz Al Amin gërëm ko. Njabootu Cheikh El Hadj Malick yépp gërëm nañu ko, bàyyi woon nañu ko xel, joxoon nañu ko cëram, moom Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ci. Mu nekkoon góor goo xam ni faj na aajo ba tàyyi. Am na ku mus a génn àddina, mu dem di ko jaale ji, fekk ñuy miraas ba miraasaale kër ga, mu jënd kër ga jox ko kam doon jaale ji ngir mbaaxam ak yeneen. Mën naa la wax ci borom daara ji yu bari yoo xam ni xajul ci ay émission. Moom daal kéemtaan la woon ci kéemtaanu Yàlla yi, moom Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji.
Incha Allah.
Su ma jógee ci borom daara ji, ki sa waa ji, sini waa ji, sëriñ Habib Sy bu sëriñ Mansour Sy borom daara ji, sini responsable moral, lan nga ma mën a wax si moom?
Waaw, kooku day mooy li ma la wax rek, moom itam nëbboom ak effacé woom tey defar lu bari nag. Sëriñ Habib nëbboom ak effacé woom, sëriñ Habib noonu nga ko gisee noonu, mu bare reetaan lool. Ay reetaanam dee ko gis nii, waaye bul laal tariqa bi, bul laal kër Seydil Hadji Malick, bul laal diine ji. Yii maamam Serigne Babacar waxoon ni ku ci duut baaraam man Babacar ma duut la baaraam, moom Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, moom Cheikh Seydi Mouhamadul Habib dund googu lay dund, mooy diine ji ak tariqa bi kër Cheikh El Hadj Malick. Ci loolu lay dox, ci loolu lay wax, loolu mooy yitteem, loolu mooy taxawaayam. Te it ni mu mel ci kër Cheikh El Hadj Malick, ku ko mel ci kër El Hadj Malick taxawaay boobu ngay am. Moom ñaari yoon la El Hadj Malick. Damay wax sëñ Habib mooy sëriñ si, ndax moom ñaari yoon la ci kër Cheikh El Hadj Malick. Soxna Fat si, Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour, Seydi El Hadj Malick. Sëriñ Babacar Sy, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, Seydi El Hadj Malick. Mu nekk ci ñaari yoon.
Nekk ci bete bete ci kër maamam. Waaye ànd ak loolu yépp, olof yi dañuy wax ni doomi mbër ak waliyu buñ ko dee summil dàll ak di ko rang, darajay baayam la ak maqaamaam. Waaye maqaama ba muy am bay jiite mbooloo nag moo koy sàkkul boppam. Wax naa la wax, doomi mbër ak waliyu buñ ko dee summil dàll, teraangay woy juróom la, waaye maqaama ba muy am bay jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam. Xam na ni Alaaji Maalik ay maamam bu toogoon lépp fekk si ko. Xam na ni surtout Sëriñ Babacar Sy la, bu toogoon barke Sëriñ Babacar wallu ko. Waaye yitteem ju kawe, taxawaayam ci kër gi ak fudul kër gi, nga xool fu doomu aadama nekk te bëgg Seydil Hadji Malick mbaa ngay taxaw ci diine ji, foo mën a nekk sëriñ bi dina la fa fekk, bégal la, dana la fa fekk, roof la pirisam boobu, fekk la fa, defar la, jël alalam dépensé ko. Sëriñ Habib, xam nga yaa ngi gis muy tukki. Ba ma ko xamee ba léegi musul tukki ba ñëw te enveloppe yi joxu, enveloppe yañ ko fay joxe bàyyiwu ko fa. Boo ko forcé ba forcé ko ba mu jël ko, yi ci ëpp bàyyam borom daara ji la ko daan indil. Lépp bu ñëwee Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour la ko jox, ni ko yow laa liggéeyal yi woon ba ñëw, say njaboot ñoo la jox lii addiyee, fekk naa ko ba tàyyi. Loolu bi borom daara ji demee bàyyiwu ko. Lu mu daan defal Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, bi Serigne Mansour génnee àdduna mi ngi koy defal Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour taawam, taawu baayam, waaye mi ngi koy defal Serigne Babacar Sy Mansour xalifa bi. Kon kooku surtout Alaaji Maalik la, waaye ambassadeur u Cheikh Alhaaji Maalik la ci kaw suuf. Kooku mooy Serigne Habib Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, tabaarakallah.
Sam, suñ lay laajaat fii Sam tollu tey, lan mooy ambition wu Sam li sa kanam? Sa ambition lan la?
Ambition yi ñu am bari na, waaye ñaar mooy bëgg nañu ku tudd Tiwaawan, ku xool Tiwaawan xoolaat ko. Suñu tarbiya bi ñuy def bëgg nañ kenn du ci, ñi ngi ñaan Yàlla. Suñu ambition bi ci njëkk mooy kenn bañ a jaar ci ñun yëpp Alaaji Maalik, kenn bañ a jaar ci ñun yëpp Cheikh Alhaaji Malick. Bi ci des mooy bëgg nañ tagg Seydina Muhammad gii ñuy def ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ci kër Seydi Hadj Malick, ñu yóbbu ko fu kawe sunu njort, yóbbu ko foo xam ni ñi koy séentu, maanaam ñi nga xam ni yaakaar nañu ni fa lañ ko bëgg a yóbbu, fu kawe seen njort ñun ñu àggale ko fa. Te loolu itam ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, te bu ànd ak ndigalu kilifa yi ak seen ñaan, incha allahu taala danañu ko yeggale. Bismillah.
Su may laajaat Sam tey, groupe bii ngay àndal tey, gis naa amul mag, ay ndaw kese si nekk. Ku ñëw xool kontaan, lan ngay dénk ndaw yooyu?
Ndaw ñi ñoom, man ñi may àndal ñoo ma war a dénk, ndax samay sëriñ lañ, ñoom ñëpp samay kilifa lañ, tabaarakallaahu. Ndax yonent bi nag, ñoom ñi may àndal ñëpp samay sëriñ lañ, samay sang lañ, ndax yonent bi nag, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy tagg, ku ko xas di tagg amatul âge ak foo mën a toll rek, man sama sëriñ nga, jàpp naa la ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy lu ma gëm. Waaye daal bu doon daanañ sañ nañ leen, bu doon sañ nañ leen a dénk, ndax sañuñu leen dénk, wax naa la ko léegi, ñoom samay sëriñ lañ, te sëriñ njaboot sañul dénk kilifaam, ñoom samay sëriñ lañ. Waaye bu fekkoon am nañu benn sañ-sañ pour dénk leen, li ñu leen di dénk mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a bàyyi xel li ñu yor, gën ko taxawu. Ndax itam tey rek bi may ñëw maa ngi waxtaan ak Haj Mamour mii ci oto bi ci yu mel noonu. Kon nag ñu gën a góorgóorlu, gën a fonk li ñuy def, gën ko jox cër, surtout nag ñu yokk suñu àlliwoo ñun ñëpp ci li mag ñi bind. Ndax te loolu suñu ñun ñi leen Yàlla booleel, suñu maanaam ñu koy waxee suñu engagement la bu ñu dajeek suñu borom subhanahu wa taala. Ndax Cheikh El Hadj Malick wax na ni njiit lu ku Yàlla def ngay njiit, bu ëllëgee ku ñuy topp rek war ngaa fexe ba sa ñi la topp nga fexe ba teg leen ci yoon, jàngal leen. Ala kulli matbuin dilalatu taabiin lima huwa ajda laa li jalbi ataa'i. Cheikh El Hadj Malick wax na ni ku ñuy topp rek war nga fexe ba ña lay topp la ñu lay toppee muy yàllay kese, te yow nga def ko ci ñoom. Cheikh El Hadj Malick teg ci ni wa taalimuhum fardun de Walaw bi ijaaratin wa illa alayka lismu yowma liqaayi. Cheikh El Hadj Malick wax na ni ñi la topp nga jàngal leen farata la, boo ko deful da ngay am daan sa diggante ak sa boroom. Wa taalimuhum fardun, jàngal leen ñoom farata la. Walaw bi ijaaratin, donte da ngay fay nit koo xam ni dafay jël engagement pour teg leen ci yoon, jàngal leen. Boo ko deful wa illa alayka al ismu yowma liqaayi, boo ko deful bàkkaar ak mbugalum sun boroom ràngoo na ci sa mbagg ba keroog feek daj ba keroog ngay dajeek moom. Kon ñun ñëpp, ndax suñ kilifa yi ñu am nag naxuñu ñu. Waaw, te kilifa yi mooy njabootu Seydil Hadji Malick gi, mooy ñi sant si, ñun seeni njaboot lañ, ñoom naxuñu ñu. Kon nag ñun bu ñu nax suñ bopp, nañu fexe góorgóorlu ci li mag ñi bind, góorgóorlu ci. Kenn mënta mokkal lépp, tubaab sax dafa wax nul n'est parfait, kenn parfait wul, waaye borom bi subhaanahu wa taala boo góorgóorloo mu jàmm mu jàppale la, boo góorgóorloo mu yëkkati la, bu la gisee ngay sabablu moom Yàlla mu xam ni kat alaaj Sam mi am na ambition, bëgg na jàng wala bëgg naa góorgóorlu, naa ko jàppale. Bu ko defee ñun ñëpp, man ak ñoom ak yéen ak ñun ñëpp, ñu góorgóorlu ba surtout fonk aliwa ji, surtout bàyyiwaat xel suñu comportement. Bu ñu nekkee ci tànt bu ñuy tagg yonent bi, xam ni ku dul ñun ñoo la supérieur. Bu ñu nekkee ci tànt yonent bi, xam ni ku dul ñun doo yonent bi ca jataay ba ñoo la supérieur. Loolu lu jara bàyyi xel la. Bi ci des mooy ñu xam ni am na ñoo xam ne duñ suñu ay nawle, ñun ñooy seen sëriñ. Ki la war a def kilifa nag, boo demaatee ba bëgg koo def kilifa, yow yaa ngi bëgg a tardeel sa bopp. Bi ci des mooy yenn saa yi nga gis ku xamante ak nit, kooku di borom alal, loolu jaral ko sax mu bëgg mu mën a tàqaloo ak ñi muy ak tàqalikoo ak ñi muy àndal ngir sàmm digganteem, ngir sàmm digganteem ak borom daraja boobu, ngir bu ëllëgee bu amee problème kooku mën ko cee génne. Loolu itam du liggéey yu kuy tagg, du jikko, warul nekk jikko yu kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi moomu ñiy tagg moom ima abidun wa sibyaanun yusallimuhum mumaadiun gayru xaqin ma ilayhinumi. Samaam Cheikh Alxaaj Malik wax na ni yonent bi jaam ak xale ak borom xaalis ak borom daraja ak borom cër, boo ñëwee, boo musaan ñëw këram moom Cheikh Alxaaj Malik, moom yonent bi, boo musaan ñëw këram da ngay fekk ñooñu ñëpp ñu arrangé wu ci benn daara toog fa ba doo mën a xàmmee kii moo bari alal ak kii mooy nit ku bariwul alal. Loolu daal ñu ngi koy bàyyiloo xel suñu bopp, di ko bàyyiloo xel ku ñuy seetaan, waaye di ko bàyyiloo xel itam ñi nga xam ni Yàlla moo def, Yàlla moo ñu leen cërale ñuy ànd ak ñoom. Te ñi may àndal nag, ànd ak ñoom du ku mu neex nga ànd ak ñi may àndal. Ñi may àndal cëri Yàlla moo lay boole ak ñoom rek nga ànd ak ñoom, ndax seen mbaax ak seen yiw ak seen wàcc ak seen modeste ak lu ma leen gën a bëgg ñu bàyyee ma ko ak jël ma teg ma ci kaw. Fexe nañu ba kenn du jaar ci man ci ñoom yeb ma. Ku ma bëgg a dépassé jaar ci ñoom, danañ la teg sa place, danañ la bàyyiwaat xel, danañ la xamal ni ñun ñii kat kii moom la ñu am, kii moom la ñu nangam. Te loolu seen mbaax la, ndax li ñëpp di man mën nañ ko. Yal na Yàlla gën leen yëkkati ba ca kaw. Bismillah.
Alaaji Sam, lan ngay tëjee, ban xasida nga ñuy may?
Azka salaatin wa taslimin ala qamarin min nuuri naylu ma nilna min anwaari
Waaw. Azka salaatin
wa taslimin ala qamarin min nuuri naylu ma nilna min
qamarin nuuri anwaari.
aywa min nuuri naylu ma nilna min anwaari min nuuri naylu ma nilna min anwaari
من نوره
min nuurihi sawara arrahmanu xaaliqina suratina fa xawa kull alkaramat min nuurihi Min anwaare min nuuri naylu ma nilna min anwaari min nuurihi naylu ma nilna min anwaari
من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
Min anwaari min
نيل ما نلنا من أنوار.
من نوره نيل ما نلنا من أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار
من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
من أنوار من
نيل
نيل ما نلنا من أنوار.
Tabaarakallaahu Sam, ñu ngi kontaan di jaajëfalaat ñëpp, di kontaan ñëpp, di nuyu ñëpp, di kontaan si yow encore, di la gërëm, di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla leeral xam-xam bi, Yàlla guddal sa fan, yokku la, aj la. Luñ naan ñay kenn du ko ñaanal rëy, ñay dañ koy ñaanal gudd fan. Kon yow dañ lay ñaanal gudd fan.
Jërëjëf.
La ngay def gis nañ ko, ñu ngi bokk ak yow tànt, di bokk ak yow fépp. Moo tax bañ yëkkatee lu mel nii tey suñu troisième numéro, su doon suñu pexe jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Kon suñu premier numéro Sam lañ ko doon defal. Kon nag wante rëccuwuñ ko tamit suñu troisième numéro.
Nii moo baax.
Sa ñaan ñu Yàlla mu yem fi.
Incha allah.
Ñu nag Sam ak site bi ñaan ñu Yàlla mu yem fi.
Incha allah.
Ñu ngi la siy woo.
Incha allah.
Di la si tàllal loxo.
Incha allah.
Bëgg na nga ubbil ñu si say bunt.
Incha allah.
Lépp lu Sam di yëkkati.
Incha allah.
Bëgg nañ ci dégg site bi.
Incha allah.
Seen STV.
Incha allah.
Pare nañoo joxante ak yow loxo.
Incha allah.
Pare nañ pour ànd ak yow.
Incha allah.
Ñu ko mayee.
Incha allah.
Kon bëgg nañ daal lépp lu Sam yëkkati ñu dégg ñu si.
Incha allah.
Diñu si gis, diñu si seen.
Incha allah.
Ñun yow la ñuy sagoo.
Incha allah.
Yow la ñuy ndamoo.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi lay ñaanalaat Yàlla.
Tabarakallah.
Yàlla yokk la fan gudd ak kàttan gu rëy.
Amin amin.
Di sant nag sa groupe bi yëpp, di leen ñaanal ñëpp, di kontaan ñoom.
Jërëjëf.
Rawatina sa waay ji, sa taalibe Seyda Aboubacar.
Waaw de.
Kon émission bi suñu yombee tey ba Seyda Aboubacar la.
Wallaay nit ku baax.
Ba ma ko woowee nelawatul, toogatul, minute bu nekk mu ne ma kar Sam nee na ban heure la, Sam nee na ban heure la. Kon loolu tamit cofeelam la ak action daara ji bu ñu Yàlla boole. Yow tamit yàqoo ko, nga yombal lépp, ubbi bunt yëpp. Man damay toog sa Babacar moom Sam nee na ban heure ngeen jël, kañ ngeen jël. Kon loolu sa baaxee la ak sa oyofaay. Kon daal ñu santaat ñëpp, di kontaanaat ñëpp. Waa Sen STV ñëwoon tey fii ci Pikine, Wakhinane, à face école 8, section Alaaji Sam. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di woo ñëpp ci site bi.
Incha allah.
Nañ ñëw abonné ci site bi muy Sen STV ak émission Kër Maodo, suñu troisième numéro tey fii ci Pikine ak Sam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, di nuyu mbokku Pikine. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine, nekk ci koñu jant bi, à face école 8. Ñu fekk ci fi tey suñu sëriñ, suñu soppe di Alaaji Sam, Sam mu sëriñ Habib Sy, Habib Sy mu sëriñ Mansour Sy borom daara ji. Kon ñu ngi nuyu mbokku taalibe yëpp. Waa Sen STV tey ñëwoon fii ci Pikine seet si Sam. Mor mu Sam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye Marème, ñu ngi lay delloo ziar baax a baax.
Doon laaj nag Mor tey kàddu yu ndaw ci sëñ Sam. Mor, ban at nga commencé ànd ak Sam, ak lan moo la satisfait ci Sam, ak lan moo andi sa ànd ak sa ànd yaak Sam?
Ah Marabu, loolu nag moom boo ñu ko laajee dañuy sawar a tontu. Ginnaaw bi ñu waxee ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di nuyu waa chaîne bi, jiital la ci. Wax dëgg Yàlla, laaj nga nu ci koo xam ni duma ni xam nañu léppam, waaye li ëpp ci moom Yàlla dogal na ni am nañu yaakaar ni xam nañ ko ci li nu mën a gis. Ndax dafa am ñaari façon xamin. Nit ki mën nga ko xam ci zahir, nga ñàkk ko xam ci baatin. Bu dee zahir si rek, Yàlla dogal na ni koo xam ni mi ngi la yar bi nga amee 10 at, dafa mësa ñëw Ndar di tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàgginam gu yéeme di ko way. Yàlla dogal man ma gis ko rek bëggal ko sama bopp. Yàlla dogal mujj gi dama naan jàng école, mais mujj gi dematuma école, jàngeetuma. Man daal fu ma dégg ni Sam day ñëw rek, fekk ke ñoom Maodo Sow la daan ñëw. Maodo Sow mi mu daan àndal kër temps Abba, doomu Baye Khalifa Sow, surtout maam Ablaye Sow bu Dagana, këram la daan dal. Su daan ñëw fi ñu ko dalal bay nelaw nii, man ci bunt bi laa daan tëdd ngir cofeel. Sama yaay nag dem ba xam ni kii dama koo bëgg. Benn jour mu ñëw suñu koñ di conférence di way yenent bi, sama yaay bég ci moom ba yëkkati ko ni ko kii nag moom jox naa la ko àddiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo sabab sama xamee ak moom, loolu moo sabab sama ànd ak moom. Moom it jotuma rek tax ma ci boppam. Ca la ma jëlee yóbbu ma daara, jéem ma xamal ci li mu mën, li doomu soxna war a mën a xam, mu jéem ma koo xamal. Su amee lu des rek ci man la desee, waaye moom deselu ma dara. Mu doon nit ku baax, kilifa gu mat kilifa, ndax kilifa dëgg bala ngaa mat kilifa. Dama gis benn jukko ci Sëriñ Habib bi Sëñ Mansour, moom da ngay gis toujours rek mi ngi jéem a def ak ni ay njabootam ngir bëgg ñu koy ñemeel seen bopp. Te loolu oyof falayam. Oyof googu nag Yàlla dogal na ni mooy rogalaat ba ci Serigne Sam. Oyof googu la ñu gis ci moom, moo tax dañuy sawar xaaj nga dañuy laaj ci jëm jooju.
Waaw, suñ jógee foofu moo parce que gis nañu ànd ak Sam yomb na yombut. Ñun da lañ nga jot a gis ci Sam, ay nelawam bariwut, toogam bariwut.
Loolu dëgg.
Nan ngeen mën a dundeek Sam si rythme boobu?
Waaw, loolu nag maanaam mën nañ ni metti woon na au début, mais instant bi metteetul, ndax moom dafay faral di wax naan ki tax nga gën koo warul woon a gën, moom du sa kooku, du sa moroom, sa sang la. Mais tey Yàlla dogal na moom ay kilifaam ñoo ko def ni mu mel. Yàlla dogal na ay ñoom moom ay sëriñam suñuy sëriñu sëriñ la, waaye moom Yàlla dogal na suñu diggante ak moom dépassé na cadre kilifa, moom suñu sëriñ la. Ndax maanaam nit ki bu la xasee xamal loo xam ni mën nga ci nekk ak say nawle, ñu teg la ca kaw, am fuñ la teg ngir benn baat wala ñu am nu la jàppee ci, moo xam ci cadre xam-xam la, moo xam ci wàllu li ngay yëngu. Ñun mënuñoo yëngu lu jamono ji lu ëpp ay way yi ni yëngu. Yàlla dogal nañu meluñu ci nenn, duñ ci lenn, waaye suñu moroom yuñ jamonoonteel bàyyi xel gi ñu bàyyi xel du ñun, waaye à cause suñu kilifa la. Ndax loolu moom beneen affaire la, ndax jagle Yàlla la. Saa boo ko xoolee rek, bu dee kuy maanaam kuy bari looy jàngat nga ci Yàlla li muy may jaamam mi, moom ci ñooñu la bokk. Moom boo ko xoolee rek war nga xam ni Yàlla kat ay mayam moo ko yor di ko may. Boo xoolee jëmmi Saam, nga xool ci moom, nga yëg ni kii léeg-léeg mu wax loo xam ni yow Yàlla ngi la defal gis-gisu bët, ngay tiim téere yi mënoo mokkal li ma mokkal. Loolu boo mënul jàngee ci moom, yow dootoo jàng ci àddina. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne gën nañu yéem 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 yéem. Duñ ko miis daal, doon dañ ñoo dëkk, duñ ko miis. Yàlla may na ko loo xam ni koo xam ni chaque jour muy ci wàllum xam-xam feneen yi, bu ñëwoon nii ngeen toog nga bañ ko laaj ci cadre way, toujours bu dee xam-xam mën na waxtaan ak yow fii ba jóg, lépp ci xam-xam la koy teg, boole ko yar, mën na sax bañ a doon wàllu way. Kon loolu mayu Yàlla la, du moom.
Waaw, su ma la doon laaj tey si Alaaji Sam, tey soo ma doon wax tey si Sam, lan nga gën a ñeme si Sam ba topp ko, wala tey soo ma doon wax si Sam, lan nga gis loo war a ragal si Sam ba dellu si ginnaaw?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag maanaam su ma amee lu may gis, gis-gis bu may am ci moom mooy fulla, maanaam fulla gi mu am. Bi ci tegu mooy am kilifa, beneen bi mooy doylu. Yàlla dogal na ni fi ne nii moom boo ko soxla woon ci benn mbir ak koo mën a toog naa ak moom ba tàyyi, koo xam ni boroom alal la, Yàlla may na ko wërsëg gudul jeex, mu soxla Saam, Saam ni ko bàyyil ba ma digganteeg sëñ Habib. Te bu dee moor la, bu Yàlla dogalee Sam présenté ko nitam koo xam ni kat borom alal la, bu ne ko ma gis da yaakaar naa gàtt naa xel, gàtt xel goo xam ni sëñ bi mën naa ko ci bañ a xaar wala mën naa ko ci bañ a tàggu. Waaye ñoom moom lim ma gën a neexee bokk na ci du dem fu sëñ bi yëgul, du dugg ci lu sëñ bi yëgul. Te nit ki am kilifa nag moo jara àndal, wax dëgg Yàlla, te kilifteef googu lañ gis ci moom.
Sa kàddu yu mujj si Sam tey, soo ko doon dénk tey, lan nga doon yokkal Sam? Yan tey kàddu yi nga ko doon dénk, lan yan kàddu lay doon?
Ah, xanaa ci lim nekk rek, ndax mi ngi ci yoonam, nekk ci boppam. Ñiy tàgg yonent bi yépp, ku ci nekk maanaam ku ko gis rek danga koy tax sa bopp ngir jàmm ji mu am ak yow. Benn kàddu rek laa am lu ma koy wax, ndax mënulu ma ko defal loo xam ne amu ko, ndax Yàlla dogal na luy teraanga àdduna Yàlla nga ko ci dimbale. Waaye xanaa ñaanal ko Yàlla mi nga xam ne mooy muccal jaamam ci cat làmmiñ lu mu doon, Yàlla na Yàlla muccal ko, ndax moom muccam mooy suñu bos. Yàlla defal ko sutura àdduna ak àllaaxira, barke sëñ Babacar Sy, defal ko ñëpp.
Jërëjëf Mor, kàddu yi rafet na.
Ok madame, bég naa ñoo far.
Ousseynou bu Sam, ñu ngi lay nuyu,
Waaleykum salaam.
di la jox sa wàccuwaay,
Sang bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar.
di la ziyaara bu baax, di la laaj si kàddu gu ndaw gi si sëñ Sam, di la laaj lan moo andi sa ànd ak Sam.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen bu baax, di leen ziara ak waa télé bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di tey seet nu ngeen def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Sam nag li ma laaj ci moom, fa tabarakallahu, moom li Serigne Cheikh waxoon ci Cheikh Sidi Hadj Malick ni Cheikh Sidi Hadj Malick majhulul umma la, boo xam ne xeet wi ñoo ko réere, waaye Serigne Sam mën naa jàpp ni moom foofa nga koy boole, ndax fa tabarakallahu ci disponibilité mag weeram ak loolu lépp, tabarakallahu boole ko xam-xam bi.
Radiyallahu taala anhu.
Di nuyu sama naataango bi Alxaaji Moor, comme ni mu ko waxee, Serigne Sam di koo xamante ni moom Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour mi xalifa bi, ba mu ko koy wax maa ngi teew te nettali li ci dàq mooy maa fekke.
Radiyallahu taala.
Sam day tagg Yonent bi ba mu yàgg, Sëñ Babacar ni ko ni mbooloo mi maay ñaan ngeen jox ko hadiya, ndax kii kado la ci kër Cheikh Sidil Hadji Malick. Li ma laaj daal loolu laa la ci am lu ma la ci tontu, ndax Serigne Sam moom koo xam ni majhulul umma la, ñëpp ko réere, fa tabarakallahu mu doon kado kër Cheikh Sidil Hadji Malick, di sunu kilifa, di ku baax. Lii daal laa la ci tontu.
Suñ jógee foofu ma laajaat la kàddu yu ndaw sëñ Ousseynou, parce que tey dañ naan jànkatu tarixa bi tey jànkat yi bari nañ kër Seydi Hadji Malick, ñu ma fi mën a tudd bari na. Tey lan moo la mën a lu la gën a neex ci Sam ba ngeen bàyyi ñëpp ànd ak Sam, lan la?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo. Tagg Sayyiduna Muhammad moom d'abord bala nga koy def war ngaa xam, kenn mënul jàng téere yépp, kenn mënu ko jàng, mais war nga xam lu bari. Ci man li ma gën a neex ci Serigne Sam mooy am njàngam, comme ni ko Alxaaji Mor waxee, koo xamante ni yow Yàlla def na muurul say bët, yaa ngi gis normal. Li Serigne Sam mokkal, yow mi nga xamante ni njàccaar nga mokkuloo ko, loolu may Yàlla da ciy dugg. Man nag point bi ma gën a neex ci bi ma laaj mooy am njàng. Li muy wax dafay wér, tabaarakallahu, yow mi koy firi boo ko dee firi da ngay xam ni kii li muy wax dafa wér. Point boobu daal neex na ma ci moom lool, ba tax ma sopp ko. Man it Yàlla def ba may ànd ak moom yàgg na, waaye bi ma duggee ci groupe am yàggul. Mën naa wax ni 2013 la laa fàttaliku fu ma duggee, waaye nag lu dul loolu jiitu na man ak moom ñuy ànd, ndax xasida bu ma mosaan wut te mokkaluma ko, damay ñëw ca moom, ma ñëwee ci moom ni ko xasida sàngam, man ak sama benn xarit, yal na Yàlla yéege ko ci barsàqu Yonent bi, ñu koy wax sëñ Mbay Njaay, moom wuy ji na boromam, yal na Yàlla yéege ko ci.
Amiin.
Maa moom dañ daan ànd, bu ñu ñëwee ni ko Sam xasida bii bëgg nañ koo mokkal, bu ko defee mu ni def leen nii, def leen nii, def leen nii, ba ci yàgg mu ni nag bëgg nañu ñuy ànd dugg ci groupe bi di ànd. Looloo indi suñu ànd ak moom aussi, looloo indi tamit lu tax ñun ñu taamu ko, mu gën ñoo neex am njàngam.
Waaw, su ma jógee foofu, lan ba nga dalee ànd ak Sam ak léegi, lan nga gën a gis ci Sam loo xam ne frappé na la ba nga gën a téye, wala tey lan soo doon wàññeeku tey ci ginnaaw Sam, lan moo lay wàññi ci ginnaaw?
Lu ma gën a frappé ci moom ba tax may ànd ak moom, benn affaire la, mooy ku mën a téye sutura la, ku mën a téye secret. Aussi tamit koo xamante ni mën nga ko tooñ, mën nga ko tooñ te yow, ndax nit mën nga ànd ak moom tooñ ko te doo ko yëg, mais mën nga ko tooñ même soo ko yëgee boo ko yëgul, Sam du toog bu mukk ba xoolee la ko, du toog mukk ba weer la. Te loolu dafa jafe ci jamono. Nit nga tooñ ko wala mu xamal la benn affaire, nëbbal la ko, ndax yonent bi nee na laa yastura abdun abdan illa satrahu llahu yawmal qiyaama. Nit ki du suturaal mbokku jaamam mukk te demul yawmal qiyaam Yàlla suturaal ko. Sam nag noonu lay dundee. Man li ma gën a neex ci moom mooy mën nga koo tooñ, moo xam nga yëg ko, moo xam nga ñàkk koo yëg, mais dana la jéggal aussi, day jëllale. Loolu daal neex na ma ci trop.
Beneen bi bëgg naa laajaat. Tey mënoo tudd, tey soo mënoo tudd jàngkat si kër Seydi Hadji Malick su tuddoo Sam. Yàlla def na ko. Muy si ndaw ñi, muy si mag ñi. Mënoo tudd jàngkat sa tuddoo Sam. Lan mooy secret Sam? Lu andi loolu?
Waaw, li tax mënoo tudd benn jàngkat te tuddoo ko, loolu li ko indi coobere Yàllaa ngi ci biir nag. Coobare Yàllaa ngi ci biir nit, Yàlla moo koy yëkkatil boppam. Li Sëriñ Moustapha bu Sëñ Cheikh naan ku Yàlla yëkkati ca kaw ngay wut ay pexe yu la fa téye, Yàlla wàcce la. Moom Yàlla moo ko yëkkati ca kaw, coobare Yàllaa ngi ci biir. Mais nag li coobare Yàlla di nekk nekk ci biir, am njàngam moom moo ko yóbbu ak gëm boppam. Aussi nit looy dugg te amoo ci ay ambition yu baax ni fii ma jëm nii insha allahu rabbi fii laa teg sama bët te danaa fa àgg, loolu fekk ambition yooyu amoo ko, doo mën a àgg foofu. Ma nettali benn histoire. Waa ji day toog ci néegam, bu toogee ci néegam ni Yàlla may ma junni, Yàlla may ma junni, Yàlla may ma junni, ba pare toog ci néegam, Yàlla du ko, Yàlla jox ko dara. Mu jóg dem ca digg àll ba, toog ci taatu garab ni Yàlla bon daaneelal garab gi ci sama kaw, garab gi riir wut si ko, mu jóg ni Yàlla rey rek la man. Du loolu, mooy dafa jóg dem wuti ji ko. Loo jóg dem wuti ji ko, Yàlla indil la ko. Loo jóg dem wuti ko, Yàlla indil la ko. Moom nag ambition yi mu am, gëm gi ginnaaw bi mu jàngee ba pare, gëm ni fii ma jëm insha allahu rabbi danaa fa àgg, looloo ko yóbbu fi mu war a dem.
Léegi lan mooy sa kàddu yu mujj tey soo doon dénk Sam?
Waaw, sama
Lan nga naan ko mu yokk tey, soo ko naan mu bàyyi, lan nga ko doon wax mu bàyyi?
Waaw, sama kàddu yi mujj daal mooy ñun wax dëgg Yàlla, kàddu gi mujj mooy ñu sant ko gërëm ko d'abord, ndax bari na foo xamante ni sunu tur mënoon na faa bañ a àgg, ñun ñuy gone yii di ànd ak moom, ndax kuy tagg yonent bi dootoo gone, waaye moom moon ci féete mag. Kon loolu daal lañ koy sante d'abord, di ko sant, di ko wax ni fi sunu tur mënul woon a àgg, moom mu àgg, Yàlla jaare ko ci loxoom mu àgg fa. Loolu ñu ngi ko ciy sant d'abord, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Beneen bi ci des it, xanaa daal di man daal bu ma ko doon dénk, te am lu ma koy dénk, gën koo wax ni sutura ak teggin, lu mu la mayul du la ko xañ, lu mu ko gën a yokk doyul. Sutura ak teggin lu mu ko gën a yokk doyul. Ndax comme ni ma la ko waxee, Sam mën nga ko def benn affaire, moo xam nga xam ko, moo xam nga ñàkk ko xam, mais du la ko xoolee, da la koy jég. Kon loolu buñ ko doon digal daal, ci loolu daal lañ koy digal mu yokk ko.
Kon daal buntu kër gi fu mu ko samp foofu la.
Waaw, foofu la, na dëgër.
Bu mu ko sempi.
Déedéet, na dëgër.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
قطب الخافقين، قطب الخافقين بين المشرق والمغرب ميسي عارف راسخ